Maktoum Prod.
Yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw bësale cloche notification bi ngir ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.
Maktoum Prod.
Sëriñ Babacar Sy wax nag ca jeexitu xutba ba ni waaw, ndax Yàlla boo gisee nit di tiitaroo cër pour rek gindi njabootam a tax. Waaw, te terewul kat wilaayam lëf dana ca wàññeeku. Ah waaw waaw, fokk wilaayam lëf wàññeeku ci, waaye bu ko waxul it njabootam dugg biir kamb. Bu ko waxul rek njabootam dugg biir kamb, bu ko waxee rek ñu wàññi garaatam. Lu ngeen ci xam? Na ko wax ñu wàññi garaatam te njabootam mucc. Waaw, njabootam mucc, ndax njaboot bu mucc jar na ñàkk garaat, jar na ko, jar na ko, jar na ko. Falamma xarra tabayyanat al-jinn an law kaanu ya'lamuuna al-ghayb ma labisu fi al-'adaabi al-muhiin. Wallaay xam li ñëwagul ku ko dindi ci loxo Yàlla tooñ nga. Wallaay ndeysaan, kenn ku mën a dund xam dund te amul ku la ni nangama xew mënul nekk. Ke ca gën nag mooy Yàlla. Waaw, li xew ku la ko mën ci wax Yàlla ko ca tane fuuf, ndax wala yunabbiuka mislu xabiir. Waaw, Yàlla ne expérience rek ci man la yem, kon li ma la waxul keneen ku la ko wax rek am na lu mu ca desal. Waaw, maa xam lépp, ñi ci des tuuti la ñu xam. Waaw, moo tax ba mu wooyee Nuux ni ko Ismail fulk, mu bëgg a tëb, mu ni ko bi ayunina, mu bëgg a tëb, mu ni ko wahyina. Ah ndeysaan, yëf ya faf yàqu. Wallaay ndeysaan, mu xam ne ndeke taalibe lay doon ba faw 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 yonent Yàlla Nuux faf rek ba Yàlla bëggee musal ñëpp ni ko defaral ma gaal, mu bëgg a dem rax ca soxla boppam. Boobu bu ko Yàlla téyewul, bu defaree gaal ga ba noppi, genn wàll ga lay jox Yàlla, genn wàll ga mu sakkal ko pexe. Wallaay ndeysaan, Yàlla ni ko mukk, bi ayuninaa kay maay taxaw nga def ko ba mu sotti, wa wahyinaa, maa lay wax ni fii lay dale, fii lay yem, lu ko mooy rek boo ci jógee dem def ci commerce te duma ci d'accord. Wallaay ndeysaan, waaw, pexe amul, Yàlla rek yërëm nit ñi. Wallaay moom rek yërëm nit ñi. Waaye yonent bu ne bés xulli na la ni la wattul ma sama njaboot ci. Waaw, wallaay ndeysaan, ndax nit dafa gaaw a jàdd lool. Moo tax dañu wax ni mooy maami yettkat yi. Moom Nuux ñu ni mooy maamu yettkat yi, waaye ñëppay maamu yettkat yi. Doo fekk ñu liggéey loo ko lool rek, waaye ñëppay maamu yettkat yi. Borom kër boo gis am na doomam bu mën a yett, maam moo gis am na sëtam bu mën a yett, kon nag ñëpp jur yettkat, dañ ko yettloo rek. Waaw. Moo tax li ngeen di tudde sax développement, développement, ku nekk nga koy wax développement, développement, développement économique, développement culturel, développement. Yàlla bañul benn développement, buñ ko tuddewul rek la bañ.
Maktoum Prod.
Buñ ko tuddewul rek la bañ. Atabnuuna bi kulli rii'in ayatan ta'bathuun wa tattaxiduuna masaani'a la'allakum taxluduun wa idaa batashtum batashtum jabbaarin. Ah, Yàlla bañul benn développement, mais bi mu moomul bëggu ko, bi mu moomul bëggu ko mukk. Moo tax mu ni taax yu rafet yi ngeen tabax pour fo rek, pour fo rek, ndax tuddewu leen ma ko. Usine yi ngeen taxawal pour fo rek, pour fo rek, tuddewu leen ma ko. Ñaata at ngeen di dund?
Yéen ñi ko def, ñaata at ngeen di dund? Maa ngi leen koy laaj, parce que dana am bés ma for leen wacc ko fi, dana am bés ma for leen wacc ko fi. Kon nag tudde leen ma ko benn yoon rek. Waaw, bu ko defee bu ngeen ma ko tuddee benn yoon rek, soxar génn ca. Lu ko may nag, wa ida batashtum batashtum jabbarin. Maa la gën kër doo kenn, ne soxar dugg. Maa la gën oto doo kenn, ne soxar dugg. Maa la gën tool doo kenn, ne soxar dugg. Ne ñetti soxor yooyu nag, ku ko boole, boo ñëwee fekk ku la gën fuuf méngoo ñëpp. Waaw, waaw. Moo tax yonent bi ni boo bëggee am jikko, loo tabax ci àdduna Yàlla moom ko, ne génneel, génneel parparloo ci sa xol. Gàllankoor bi rëy la. Waaw, parparloo, man daal diw laa faral, waxuñu la loolu. Diw laa roy, ku ne sañ na ko. Diw laa roy, ku ne sañ na ko, waaye diw laa faral, yëpp yàqu. Waaw, yëpp yàqu. Te sukku sukku ñaan Yàlla tax risque nga ci, ndax bu ko parparloo lalee rek risque nga ci. Maa ngi gis ñoom garo di bind ci benn téere ni ñaan Yàlla risque la. Ba di ci waxtaan ak benn mbokk bu nekk fële ca Tunisie, mu ne ñoom li ñu bind dafay tax kenn dootul gëm Yàlla ba di ko ñaan. Ni ko dégguloo ko, ma ni ko li ñu bind dëgg piir la, ndax ñaan gu ñu teg ci parparloo risque la. Mu ne ma bu doon risque, l'islam tudd ko. Ma ni ko tudd na ko. Mu ni ma fu mu ko tudde? Ma ni ko ci Alquran. Mu ni ma fan la ko fa tudde? Ma ni ko kii janoog Yàlla doyadi, ñaan ko lu doyadi, Yàlla nee na kooka tooñ na ko.
Maktoum Prod.
Ki ñëw ba ci Yàlla doyadi, ñaan ko lu doyadi, kooka tooñ na Yàlla, te risque tolluwul noonu. Daufa talibu wal matlub, daufa talibu wal matlub. Lu tax? Maa qadarullaha xaqa qadri. Xamuñu ne Yàlla toll. Waaw, xamuñu ne Yàlla toll. Ñaan Yàlla lu ko jarul risque la. Ñaan Yàlla lu ko jarul risque la. Ñaanal Yàlla koo xame xam ni bu amee lore risque la. Ñaanal Yàlla koo xam ni bu amee lore risque la. Waaw, ñaanal Yàlla koo xam ni bu amee lore risque la. Bala ko ko ñaanal, seet ko. Waaw, Cheikh El Hadj Malick wax na ko, nee na turu Yàlla wurus la, nee na turu Yàlla wurus la. Boo ko ñaanalee ku cay tooñe, kuy tooñe ca kattan ga ca jóge mu di ca tooñe, nee na jël nga salte ganaar rattax ko ci wurus. Ba nit ne ñaanal ma direction bi, ma jël ko, ne ko ah, loo koy doye? Waaw kay, waaw. Mu ne ma jaamoo ko Yàlla, nga ni waaw kay. Ma dëggal ci samay bokk, nga ni waaw kay. Waaye bu dul loolu rek, boo ci duggee, bés bu jëlee direction ba, ku mu tooñ, ku mu tooñ, ñu jox la genn wàll dara nga ca mën. Waaw, da'ufa talib wal matlub. Ki am ñetti jabar mu fitnaal ko piir. Ki am ñetti jabar ci biir jamono mu fitnaal ko piir, mu dem ci Yàlla ni ko may ma ñeenteel. Risque la.
Risque la day. Wata parparloo baaxul, lu mat a wattu la, lu mat a wattu la. Moo tax l'islam mosul am nattu bu toll na parparloo, mosul am mukk. Ah, xam naa ngay bëgg a guddees lëf de, waaye mu mel ni kon lu ci nit mën a wattu war na ko def. Te mag ñi dañu dégg diine, dañu ko dégg ba mu ëpp.
Maktoum Prod.
Fa tabarakallahu macha allah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, salaam, sutura ak tawfiq. Mbokk yi, tey moo nekkoon sunu huitième partie ci waxtaanu maam Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum ba mu doon amale ci kër jëmb 1986. Mbokk yi, ñu di leen dig daje ci neuvième partie bi, incha allahu taala. Ci neuvième partie boobee mooy doon dernière partie wu conférence bi. Leen doon présenté écoute bi di seen mbokk maam Cheikh Ahmed Tijani Diop, fii ci seen label Maktoum Prod. Ñu ànd ko ak groupe WhatsApp bu Maktoum Prod. Maktoum Prod, téléphone 77 417 70 78. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf.
Maktoum Prod.
Yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw, ba sale cloche notification bi ngir ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.